Mooy kon ku demul jàng français ba ñu tàggat la ci ba noppi, ba nga mën koo liir, mën koo bind, mën koo wax, mënoo jiite réew mi. Kon ñi ko jàngul nag te ëpp ci réew mi nag, ñooñe dañoo jàpp ni, te loolu message la boo xam ni ñi jaar ci daara nañ ko xam, kenn tegu leen fenn. Lii mooy la réalité au Sénégal. Jàpp nañ ne ay nit ñu xamul lañu, jàpp nañ ne ay nit ñu doyadi lañu, jàpp nañ aussi ni ay nit ñu amul benn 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 taxawaay bu mën a jëmmal dara. Lii il faudrait que Sénégalais yi mu leer, te loolu moo waral mépris bi bureau Assemblée nationale am ci ni mu traité dossier bi, sobantal gi bureau Assemblée nationale am ci bi dossier bi, ba ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Danaa ci dellusiwaat léegi. Joxoñu ñu mbooleem député yi bokk Benno Bokk Yaakaar, ndax am nañu ànd ak ñun ci combat bi. Kon bi Sénégal jotee boppam, dafa am doomi sénégalais yoo xam ne nee nañ leen: yéen dem leen taxawi fële, du ngeen bokk ci ñiy saytu réew mi. Ëllëgi réew mi fan la jëm, fu ñu jëlee alal, fan lañ koy def, lan ak lan ak lan ci dundu nit ñeeg seen dundiin lañ ciy jiital def ko muy priorité, loolu seen yoon nekku ci yéen. Moo waral bi ñu tëggee le code de la famille, président jébbal ko kilifa diine yi, ñu càmbar ko, gis ci 74 articles rédhibitoires, 74 ci ay articles yoo xam ni lu ci weddiwul wax Yàlla, weddi na wax yonent bi sunnam alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen boobu ñan la fi fekk? Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, sëñ Mandione Laye, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak yeneen kilifa yu baree bari. Ñu daje jàngat ko, ñoom ñoo génneel seen bopp nombre bi ma bind nii, bi ma wax nii. Gis nga bi ñu defee seeni observation jébbal ko président, dañoo jékki-jékki rek dégg ni loi ba jàll na. Kon mépris bii naka jekk mu fi am. Kon Sénégal su fekkente ni waxtu wu ne dañ naan ñun nous sommes un peuple à 99% de croyants, église bi la ñu gëm wala l'islam la ñu gëm, te pourtant suñuy kilifa nii la système bi di doxalee ak ñoom, ba noppi ñu bëgg a yaakaar ni kon ñi jóge ci système bi mën nañoo yóbbu wala ñu porter suñuy aspiration. Loolu ndaw ñi dama yaakaar ni mat na seetluwaat. Yemul ci loolu, ba ci 95 bi ñu ko soulevaatee, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin moo doon coordonné action boobu ba ci 2010 bi ñu déposé une proposition de loi encore boo xam ni l'honorable député Imam Mbaye Niang moo ko porté woon. En 2010 lañ ko déposé, mu jëm ci un code de statut personnel, mooy jullit yi am seen code de la famille bu boo xam ne dañuy sukkandiku ci alxuraan ak sunna. Mboolem foyer religieux yi, association islamique yi, ñépp a ci dugal seen liggéey. Gis nga booba dañ ko ataaya mbaa ñu lëmase ko caaf, waxuñu fii lii agsi sax moom àggu fa. Kon bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin coordonné lu toll noonu ci turu ay kilifaam laa wax, ba ñu déposé ko, ñu jëflanteeg ñoom loolu, dama ni mbokk yi, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, suñ kilifa yi teguñu leen fenn. Et l'histoire se répète, mbir yi moo dellusiwaat. Tey jii tamit gis nañ ni engouement populaire bi am, takku taxaw gi askan wi jóg yépp it, terewul bi ñu déposé proposition de loi bi, waxuma la sax mépris bi am ci nin ko jëg, waaye gis nga danoo jalgati yoon ba noppi jox seen bopp sañ-sañ yoo xam ne amuñu ko. Juróom-ñeenti député ñoo wane ni liñ jàpp ñoom mooy kilifa diine yi seen kàddu amul solo. Juróom-ñeenti député ñoo jàpp ni askan wi ay bëgg-bëggam amul solo. Ni mu ko xoolee rek mooy koo xam ne daal na jëflanteeg moom ci ak ñàkk nawlante. Su ma la soxlaa nag, doole ji ci yow laa koy jël si, damay ñëw ëndaale xaalis ne la kaay ma corrompre la, kaay ma jënd la. Su ma noppee ci li ma doon am ba am pouvoir bi nag, bu boobaa ma wan la ginnaaw, déglootuma la te say bëgg-bëgg duma ci taxaw.
Ñoom juróom-ñeent ñi, bi ñuy jël décision bi, dañoo wane seenu jébbalu ci exécutif bi, ndax ñoo ngi leen di wax mbirum yoon, le règlement intérieur tënk leen, ñu ni ko fi ñukk naan président nee na, président nee na. Waaw, waxi président kañ la doon loi? Waxu président, kàddoom kañ la doon loi? Wala boog loolu lu bees la loo xam ne ñun xamuñu ko woon? Waxu président di loi. Président li mu mën a jëf la ca gën a rëy, signature am, ab décret la mën a jël, te loolu ci règlement yi la bokk. Bu ñuy xool la hiérarchie des normes juridiques, règlement lu suufe la lool, décret lu suufe la lool par rapport ak loi. Kon président kàddoom mënta doon loi. Waaye wane nañu ñoom seenu jébbalu ci exécutif bi. Du lu bees aussi bu ñu ko joxeñ ñi fi nekk nii rek, waaye naka jekkit lii mooy am. Yéen a ngi fàttaliku, xam ngeen ni président Senghor, motion de censure la ñu def, kon assemblée la ñu jaar, ñu daaneel Mamadou Dia, mu utiliser justice bi, ñu éliminer ko. Les mêmes pratiques le président Abdou Diouf doon def, les mêmes pratiques le président Abdoulaye Wade doon def. Yéen a ngi rappelé wu bi ñuy indil jafe-jafe Idrissa Seck, am na ku siiw ci réew mi tey am fi ndombay baat keroog, acte d'accusation bi moo demoon assemblée defi ko. Kon assemblée la ñuy utiliser éliminer nit, jël utiliser justice bi, instrumentaliser ko, daggate nit. Te tey jii président Macky Sall les mêmes choses lay def aussi. Kon ngeen yaakaar ni ñun fi mu ne am nañ ay institutions yu solide? Déedéet, séparation de pouvoir amul. Dañoo jël ñetti wos teg ko ci réew mi, mu ŋànkal ñu suñu pouvoir, suñu kaddu. Ñaari institutions yi dem jébbalu ci kenn ki muy exécutif bi. Li ci gën a yéeme mooy acte bi nga xam ni juróom-ñeent ñii nga xam ni ñu bari nee nañ dañ leen a war a lim, ñëpp xam leen sax. Juróom-ñeent ñooñu te Moustapha Niasse nekk ca kanam bopp ba, juróom-ñeent ñooñu wane nañ ni ñoom exécutif bi lañ fi nekkal ak lobby yi nekk bitim réew. Sénégalais yi ràññee nañu, xàmmee nañu. Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan la ñuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boog muy diine l'islam ak diine catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere, kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd sàmm jikko yi, li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo dellusiwaat ci ni mu gisee woon àq ak yelleefu doomu aadama, ñu koy wax droit de l'homme. Te tey du ngeen déggati ñuy wax loolu, les droits humains la ñuy wax, ndax dafa am évolution aussi. Droits humains yooyu nag, ñoom dañoo jàpp ni ni góor ak jigéen mën a gisante, Yàlla def seen diggante cofeel, ñu jaar fan war a jaar ba ànd ci sëy. Jàpp nañ ni aussi góor ak góor mën nañ ko noonu, jigéen ak jigéen mën nañ ko noonu. Lañu xamoon ci wàllu famille, muy góor ak jigéen fondé ko, jàpp nañ ni léegi nag ay famille yu bari ñoo am. Góor kese mën naa doon famille, jigéen kese mën na koo doon, góor ak góor mën na koo doon, jigéen ak jigéen mën na koo doon, ñaari góor ñetti jigéen mën nañ koo doonandoo, ñetti jigéen ñeenti góor mën nañ koo doonandoo, li ñuy wax polyamour. Ñoom gis-gis boobu lañ bëgg a imposer àdduna. Kon mbokk yi, ànd sàmm jikko yi, nit ñi nañ dégluwaat bu baax te xam li muy wax lan la. Mooy perception bi nga xam ne moom la waa tugal am ci li doon dox, te li ci ëpp sukkandikoo ci lu bàyyi ko woon ci asamaan, ñu ne lii lañu gëm. Loolu lañ jàpp ni ñoom njuumte la. Nañu bàyyi nit ñi ci seen coobare, ku ne la nga bëgg a def nga def ko. Lii mooy problème. Kon xam ngeen ni dañoo nekk ci kanamu défi civilisationnel. Dafa am lu ñu war a wëlbati, te wëlbati googu ñu koy wëlbati, bu ñu seetaanee kenn ëpp ñu ci responsabilité. Ndax bu fekkente ni dafa am ñu yàq, nga taxaw gis ni da ngay yàq, donte nit ñi seetaan nan la ci yëpp itam, da war ngaa fexe ba yàq googu ñu dakkal ko.
Soo ko mënul it, loo ci man war nga koo def ba ñu xam ni yow sa kem kattan def nga ko. Sénégalais yi yeewu nañu, xam nañ li xew itam, xam nañ ni agenda bi bu doxee dana yàq lu bari ci sunu système de valeur bi ñu amoon ak sunu ndono. Xam nañ itam ni alinéa 3 bu article 319 bi ñuy wax ci contre nature, contre nature la mu doon tekki 66 tekkeetu ko fi mu nekk nii ci 2022. Loolu ko xam ku nekk xam nga ko. Ginnaaw tooñ gu rëy gi nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko ak jalgati gu rëy gi nga xam ni def nañ ko, Sénégalais yi wane nañ seenu naqar. Mboole seen yéen gis ngeen ko. Ñu bari dañuy doon wax sax lan moo tax ci saase rek daal di leen réagir, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi doxewul noonu. Ànd Sàmm Jikko Yi day mbootaay goo xam ni ñépp dañ koo seq, te lu ñépp bokk lu ne ku ne da caa ne. Te yéen a déggal seen bopp, yéen a gisal seen bopp. Boobaak léegi fenn fu ci nekk ci pàcc bu ne ci réew mi dégg ngeen fa ay nit addu ci mbir mi, wane ni ñoom am nañ ci naqar ak mbetteel. Yamul ci loolu, kilifa yi jëllu nañ kàddu te bindulu nañ itam, wane ni mbirum góor jigéen crime la fa Yàlla, te crime la yi tamit ci ak nite, crime la ci ak nite. Ñu fàttali ni position bi nga xam ni moom la Sénégal jël ci institution internationale yi,